Et qui peuvent analyser une zone, xool nan lañ koy régler ba nga xam ne ndox moom amul kii ndox yoonam, soo ko fàttee utal ko yoon.
Waaw, day
Parce que soo ko utalul yoon, fa nga fàtt lay ñëw. Parce que foofu yoonam, loolu kese la. Donc je pense que ba pare dañoo nekk ci dëkk boo xam ne 3 mois lay taw. On a besoin de cette eau là. Te ndox mi sax moo gën a barkeel. Mais je pense que fi ñu war a dem mooy comment faire pour capter ces eaux là yi ñuy wax ne day déranger, ba nga xam ne dinañ ko mën a réutiliser.
Am na solo.
Sénégal foofu la war a toll. Maintenant nag, pour l'avenir, bépp zone boo xam ne c'est inondable, kenn waru fa dëkk. Loolu état la war, mais munoo bàyyi population yi ñu dem ci des zones yi nga xam ne dafay déjà zone ndox Voilà, ñu dëkk fa, suba ñu am ay jafe-jafe.
dans les bas-fonds.
Am jafe-jafe, c'est important.
Donc qu'on favorise les ouvrages fépp foo xam ne ouvrage am na fa, parce que boo xoolee am na ay quartiers yu bëri yoo xam ne bu tawaan dañuy am problème, déggoo leen ci problème yi, parce que simplement des ouvrages ont été réalisés.
Fa jot a def.
Des ouvrages yooyu tey ñoom ñoo tax ñooñu nekk ci jàmm. Donc partout, il faut le faire partout, ba nga xam ne dans tout le Sénégal.
Alors, pour rappeler que ne le premier ministre moom génnul, dafa woote juste le ministre Cheikh Tidiane Dièye.
C'est une forme de génn.
Génn la, génn dem na ci ndox mi.
Mais génnul quand même, il a juste appelé Cheikh Tidiane Dièye ci li nga xamante ne moom moo ci Ouais, parce que moom moo woote ba pare ne ko am nga lu rëy.
On l'a
Donc c'est important, mu ngi noonu. Alors nuyu naa la, maa ngi lay ziar bu wér a wér, ah Abou Diallo.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ci comme ni ngeen ko defee ci groupe musique bi, di jaale waale bu baax Alassane ci wàccu liggéey frère am bi, di ko jaale si suñu wàll, di profité waale jaale waale cellule Zawiya Tijaniya, le professeur Abdou Salam Fall bu IFAN. Nekkoon koo xam ni ku amoon njëriñ ci tarixa bi ak ci cellule communication bi. Ñu denc ko gaaya. Jaale Serigne Habib, son garde rapproché bu sëñ Mansour Cheikh Malick ak waa Action daara ji. Le maire Demba Diop si aussi ñàkk frère am Demba, ñu koy jaale Demba Diop, jaale ko Ablaye Sayer Diop muy grand Diop, ñu koy wax El Hadj Diop. Di wàcc ba ci am na koo xam ne man xamuma ko, mais dama gis ñu toftal ko Serigne Babacar, mooy Eva Solution. Séduction xaw ma.
Eva, oui, Awa Niang, Eva Séduction.
Bi mu génnee àdduna laa gis ñu jël ko toftal ko Serigne Babacar nii dafa jeexoon tàkk ci moom.
Moom rek la bëggoon.
Mu ma gis nag boroom këram def ci lu rafet. Taalibe Serigne Abdou Karim Mbacke Makarimal Akhla. Boroom këram jël ko yóbbu ko ba Tiwaawoon, jullee ko buntu Zawiya Sëñ Babacar, defaree ko fa, dénk ko Tiwaawoon. Boroom këram di taalibe Cheikhul Khadim. Donc Eva Solution aussi, ma déglu benn vidéo mu ne fii la doon tuur ay siddéemam ak liiwam, daan ko jaay, bu gàmmu jotee day jaayante si waat ci dëkk bi. Xaw ma ko, miinu ma ko, mais bëgg googu mu bëgg sëñ Babacar, maa ngi ci rek sopp naa ko ci. Di ñaan Yàlla na ko sëñ Babacar teeru. Te barke sëñ Babacar teg loxo ci njabootam bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Di masaw bu baax nag nawet bi. Baaw naan bi ndox mi ñu doon xaar yegsi na. Dakar jot na ci wàllam. Di masaw bu baax ñi ci coono nawet bi. Mais li ñu wax demu président de la République bi, man damaa comprendre, damay poser question. Damaa gis président de la République ci gaynde ya Fatala, mu ànd ak sama jigéen bu baax bi ab sa fay, gis leen ñuy doxantu île des Saloum 24 heures, ma gisaat leen ci ndox mi. Man damay poser question di laaj ndax président de la République, ñun météo daf ñuy wan léegi ne ñu semaine bii jël leen ay précautions. Am nañ sax benn naar bu tudd xawma les météo de benn libanais. Am na benn météo boo xam ne nit ñi dañ koy topp, moom nu mu tudd, bu siiw la.
Day faral di joxe.
Day faral di joxe ay kii. Ñun dañuy jël précaution. Président, l'homme le plus informé. Lan la doon def? Communication la doon def ci damaa jege askan wi, île des Saloum, génn di doxantu ànd ak soxna si. Ci saa si Les vidéos bi taw bi amee, ñu wan ñu vidéo yi Macky Sall débarqué ci ndox mi, jóge voyage, débarqué ci ndox mi, vidéo bi viral, ñu gis rapidement le président génn. État de communication, état du bataille d'opinion, état résultat la ak taxaw askan wi. Soxlawul yow ngay wane, boo jëfee rek askan wi waxal la ko. Parce que loolu man laa gis diggante bi may xool photo yee, parce que dama defe ne sax après est-ce que du intelligence artificielle, parce que loolu laa njëkk a xool, parce que diggante bi ñuy dem di noppalu ji, di vacances, diggante boobu ñun xam nañ ni fii lañ toll.
Daa écourté vacances yi kon.
Waa léegi dama ni.
Vacances, c'était 5 jours, ah. Écourté wul dara, dafa jeex.
Dama wax ni.
5 jours de vacances.
Man yëguma. Xam nga dama yëgul. Xam nga par exemple dama yëgul Senghor yàgg naa dem foofu, kenn du ko dégg. Fii Popenguine a ngi fi woon. Senghor yàgg naa dem, Abdou Diouf yàgg naa dem, kilifa yu bari bu ñu leen di recevoir en général ci résidence yooyu lañ leen di recevoir, te mosuñu ko dégg, te mosuñu ko gis, parce que c'était des raisons d'État. Waaye génn yi di dox ci mbedd yi, di nuyu nit ñi ci mbedd yi, di saafonte, nuyu ku xiif lan lay wàññi?
Yokku xiif.
Tàllal loxo ko amul lu mu fayee luyaas, lu muy wàññi? Romb bàjjenu gox yoo xam ni téeméer presque un an joxuñu leen seen indemnité yooyu ak ni ñu amee woon njëriñ.
Mais ñu tàllal ko loxo rek.
Kilifa yi amoon bourse familiale lan lay jëriñ? Damay poser question, damay laaj ndax loolu saafara la. C'est-à-dire dama gis vidéo yi daw, ñu couplé bleu, ma yeew amul ci gisaat bële. Waa léegi damay wax ni moi j'aurais bien souhaité nawet bi ni muy mel, nga am ministre environnement, ñuy wax changement climatique, nga ne da nga am ministère boo xam ni ministre bi man xaw ma sax turam.
Cheikh Tidiane Dièye.
Déedéet, parce que ñun dañuy wax nawet ci affaire assainissement, mais soo demee dans les grands pays G8 ak yooyu, ministère de l'environnement écologie dañ ciy waxtaan, parce que léegi changement climatique àdduna ñu ngi koy waxtaan. Xam nga tey seen ministère boobu.
Ah ok, tu parles du ministre de l'environnement à Ngom.
Parce que nawet bi ni mu war a mel nii. Am na sommet G, am na sommet COP buñ ko wax ni dans 30 fii ñu jëm 10 ans changement climatique yi nii lay demee. Mbirum nappe phréatique yi, mbirum ndox yi, érosion côtière yi, mbirum loolu. Waa léegi xanaa suñu ministère boobu joxul président étude ci nawet bi? Xanaa ANACIM defal luñ ko étude?
Suñu satellite bi ban njëriñ lañu amal?
Si yow nga fàttali ma satellite bi. Waa léegi loolu bu ñu ko joxee président, jox ko ko rapport, ay renseignements, mu xam ne ni c'est pluviométrique, day métti.
Satellite
Et période bi lan la ñu waroon gis? Mooy le président débarqué avant nawet bi, di ñu wan di ñu wan travaux yi ñu def, parce que daaw du woon seen nawet, nangul naa leen ko. Daaw du woon seen nawet, nangul naa leen ko, parce que dañ doon doog a ñëw fekk fi ay travaux nekk ci immersion.